A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk mi laaj nit ki war a teel a yeewu, Yàlla dogal mu biddanti yeewu 10 heures, nu muy def ak julli gi mu war a fay. Bu boobaa liñ koy njëkk a wax mooy na xam ne nit ki bu yeewoo ca waxtu wam bëgg mu yeewu ko, bu ko yeewoo daa war a julli fajar, mooy ñaar rakk yoo xam ne bu dee góor la da koy tari ci suuf. Loolu sunna la, julli fajar sunna la, mooy buñ salaatoo rek ci saase rek nga julli ko, loolu sunna la. Waaye sunna bu am doole lool la, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xemme moon ñu koy def. Bu noppee bu toogee tuuti lu tollook ay 10 minutes jëm 15 mu julli suba, nga xam ne farata la, bu dee góor ca kaw la koy tari. Léegi nag farata boobu kon bu naajee yeewu moom ak heure bu mu yeewu ala kulli xaal da ko war a fay, ndax farata la ci moom. Waxtu yi nag julli gu nekk daa am ay waxtoom. Waxtu wu ni tànn mooy moxtaar bi, ak waxtu wi nga xam ne mënta ñàkk, soo ko ci julliwul rek da ngay am bàkkaar, mooy daruuri yi. Su génnee loolu nag da ngay am bàkkaar, da ngay fay ba noppi jéggalu Yàlla mu jéggal la ci yeex gi nga yeex a julli. Suba googu nag lan mooy moxtaaram? Mooy fi fajar gi xaree leer noonu, nga xam ne salaatu nañ ba noppi toog tuuti, foofu la moxtaar bi tàmbalee. Dina dem dina dem bam leer ba nu xamante nga xam ne leer na, maanaam li ñu naan suba jot na, leer na, foofu la moxtaaram yem. Waaye nag leer googu nag day continuer ak yow, muy daruri yi, muy lu mënta ñàkk. Soo ko jullee doo am bàkkaar ci waxtu woo ba tey, doo am bàkkaar, yaa ngi ci waxtu wi. Waaye nag julli woo ca la ñu taamu, muy leer na leer na, yaa ngay dem ak moom dem ak moom, bu xasee ba jant bi génn rek, léegi nag kon génn nga ci waxtoom. Waaye du tee li la war moom, li la war ba tey da nga koy fay, waaye julleetoo ko ci waxtoom, da nga koy fay nag léegi. Mooy da ngay fay ba noppi ñaan Yàlla mu jéggal la ñàkk nga ko ñàkk julli ci waxtoom. Waaw, kon ki yeewu 10 heures fekk jant bi génn na, na julli suba googu farata la ci moom. Léegi fajar gee yonent bi digaloon la, feddali woon ko, wax ne moo gën àdduna ak li ci biir, yiw yi ci Yàlla def ak ngëneel ya raw na la, moom it mën nga koo fayaat ay 11 heures, maanaam bu jant bi génnee ba taxaw diggante 10 heures demi jëm 11 heures mën nga koo fay ci waxtu woowu. Waaw, moom it sunna la, waaye des koy dasee taamu ñu julli ko. Waaw, comme mu rëcciti mën nga koo fay ci waxtu woowu diggante 10 heures demi jëm 11 heures ci wax ju leer daal. Waaw, léegi bu leeree nan doy loolu nga ànd ak sa mbokk Maxtaar Jum, ñu gën koo xam ci Njaga Jum. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci téere Sëñ Suhaybu bi kon faratay julli 15 la. La ca njëkk moo di yéene def faratay julli waxtu sàngam wii, loolu mooy li ci njëkk. Loolu nag sam xel nga koy def parce que sa xol, waaye làmma jërul mu koy wax, dégg nga. Kon la njëkk moo di yéene def faratay julli waxtu sàngam wii, loolu mooy bi ci njëkk. Benn nee ma benn, kon def nañ benn ngi noonu. Ñaareel ba moo di kabbar bu njëkk ba. Kabbar bu njëkk ba mooy ñaareelu farata bi, kon boo ko bàyyee rek yàq nga farata. Waaw, kabbar bu njëkk bi, kabbar mooy taxaw gi ngay taxaw wax allahu akbar, kabbar bu njëkk gi, dégg nga, kabbar bu njëkk ba, kon mooy ñaareel bi. Ñetteel bi moo di taxawaay gi ngay taxaw di ko kabbar. Kon ñetti farataa ngi noonu, ma def ñett. Aywa, kon bu njëkk bi moo di yéene def faratay julli waxtu sàngam wii. Ñaareel bi kabbar bu njëkk bi ngay def, nga xam ne kaddu ngay wax allahu akbar, ak taxawaay bi ngay taxaw bi ànd ak kabbar bi, ñett a ngi noonu. Aywa, ñeenteel bi moo di jàng faatiya. Ñeenteel bi mooy jàng faatiya. Juróomeel bi moo di taxaw gi ngay taxaw di ko jàng. Juróomeel bi mooy taxaw gi ngay taxaw di jàng faatiya bi. Juróom benneel ba moo di rukoo. Juróom benneel bi moo di rukoo. Juróom ñaareel ba moo di siggi. Juróom ñaareel bi mooy siggi gi ngay siggi ci rukoo bi. Siggi ngay siggi ci rukoo bi mooy juróom ñaareel bi.
Juróom-ñetteel bi moo di sujjóot. Juróom-ñetteel bi moo di sujjóot. Juróom-ñeenteel bi moo di siggi. Juróom-ñeenteel bi moo di siggi gi ngay siggi ci sujjóot bi. Fukkeel bi moo di yéenee roy. Ah, fukkeel boobu nag kon ki topp ci ginnaaw imaam kooku loolu moom mooy doon farataam. Fukkeel ba moo di yéenee roy ci ilimaan bu dee ku am yilimaan. Kon loolu mooy fukkeel bi. Fukkeel bi mooy kon da ngay roy sa ilimaan bu fekkee am nga ilimaan. Mooy ñaareel façon kii julli, waxoon naa la ko, dégg mooy kii julli ka fekk dafa nekk ci ginnaaw imaam, mooy ñetteel façon bi bokk. Ma ñaareel mooy ki nga xam daa jiite. Kon yéene roy ci ilimaan bu dee ku am yilimaan. Fukkeel ba ak benn moo di toftale defeen ya, lu war a jiitu jiitu, la ca war a topp topp ca. Lu war a jiitu jiitu, lu war a topp topp ca. Kooku mooy fukkeel ba ak benn. Kon tegale gi ngay tegale, xam ne kàbbar moo jiitu faatiya, faatiya moo jiitu rukon, rukon moo jiitu siggi ci rukon, siggi ci rukon moo jiitu sujjóot, sujjóot moo jiitu si jóge ci sujjóot bi ba toogaat, jóge ci sujjóot ba toogaat delluwaat sujjóot. Yooyu noonu nga koy toftale, loolu farata la. Kon nit tey bu kàbbaroon daal di njëkk a rukon, jóge fa dem faatiya, kooku na xam ne rakka julli boobu, rakka boobu yàqu na, faaw day indiwaat rakka bu ko remplacé. Kon loolu fukk ak benn bi la, dégg nga. Moo tax mu ne la fukkeel ba ak benn moo di toftale defin ya, lu war a jiitu jiitu, la ca war a topp topp ca. Fukkeel ba ak ñaar moo di, fukkeel ba ak ñaar moo di dal ga nga xam ne foo tollu danga koy def teg as ndiir. Mooy daa tekk nga naan tekk ci booy jàng faatiya ne tekk, booy rukon ànd ak dal bañ a mel ni kuy cof, mooy ne ginaar guy cof. Kooku kon loolu farata la. Kon mooy fukk ak ñaareel bi, dégg ngeen, nañ ko bàyyi xel, dégg nga. Fukk ak ñaareel bi daal moo di dal ga nga xam ne foo toll danga koy def teg as diir. Mooy fukk ak ñaareel, farata la ca ka jiite ak kañ jiite ak ki julli moom dong. Fukkeel ba ak ñett moo di jub xocc boo taxawee ak boo dijoo, boo dijoo boo toogee, boo dijoo mooy boo toogee rek, dégg nga. Kon moo di jub xocc, jub xocc, jub goo nga jub ne xocc ne tekk, dégg nga. Soo taxawee ak boo dijoo boo toogee yëpp nga ne tekk, loolu farata la, mooy fukkeel ak ñett bi, dégg nga. Fukkeel ba ak ñeent moo di sëlmal. Fukkeel ba ak ñeent moo di sëlmal, ne assalaamu aleykum ci sa làmmañ, loolu farata la, mooy fukkeel ba ak ñeent. Léegi fukkeel ba ak juróom moo di diju gu ngay diju di sëlmal. Kon fukkeel ba ak juróom te foofu lay jeexee, mooy diju gi ngay diju position bi asalaamaaleykum di àndal. Asalaamaaleykum da ànd ak taxaw, asalaamaaleykum da ànd ak rukon, asalaamaaleykum da ànd ak sujjóot, waaye asalaamaaleykum lu muy àndal toog, toog googu farata la. Loolu mooy fukkeel ak juróom yi. Kon fukk ak juróom yi nañ xam ne bu ñàkkee ci rakka rek, rakka boobu léegi inutile na, la rakka boobu kadik na. Boobaa dama koy wëlba, damay indiwaat beneen rakka remplacer ko rakka bi yàqu bi. Su ma noppee bu ma sëlmalee ba pare, ma sujjóot ñaari sujjóot, baaloo ko Yàlla sama boroom ci njuumte boobu ma def ci rakka boobu. Te wut far nag indiwaat naa beneen rakka, mu mel ni julli gi daa ëpp. Kon su boobaa bu jullee ba pare damay sëlmal baaloo ko Yàlla. Léegi kon fukk ak juróom yi nañ ko jàpp ñun ñëpp. Loolu mooy farata yi nga xam ne moom la tey solution bi indi. Bu ko doon tënk ci wolof bu leer boo xam ne tënk bu gàtt lay doon, dama naan la rek kon dafa mel ne làmmañ ñetti farata la moom. Làmmañ mooy wax allahu akbar, làmmañ mooy jàng faatiha, làmmañ mooy wax asalaamaaleykum. Léegi làmmañ ñett yooyu muy wax nag, làmmañ dafay ànd ak ay jëf-jëf, jëf-jëf yooyu muy àndal nag farata la. Làmmañ comme moom wax la day wax, jëf yi muy àndal farata la. Su ko defee juróom-benn ngay am foofu, dégg nga. Léegi nag nga dem allahu akbar lu muy àndal, ma allahu akbar taxaw lay àndal. Nga ne ma faatiha lu muy àndal, ma ne taxaw lay àndal. Nga ne ma sëlmal lu muy àndal, ma ne toog lay àndal. Su ko defee nga am juróom-benn farata. Léegi yéene nag lu koy wax, xol moo koy def ak xel. Làmmañ moomu ko, waaye xel ak xol ñoo moom yéene. Kon su ko defee da ngay daan am juróom-ñaar. Nga jógee foofu ne ma ne la jëf joo jógee jëm ci jeneen jëf farata la, waaye la ñu àndal nag sunna lay doon. Jëf yooyu la ñu àndal sunna lay doon. Léegi su ko defee nga ne ma jëf yooyu kon léegi amagul woon nga 8 de yaakaar naa, wala 7, amoon nga 7 ci ràkk juróom, làmmañ juróom-benn yi moom ak jëf yooyu àndal ak xel maa xol ba la muy fas muy juróom-ñaar. Léegi nag ma ñëw ci jëf yi, man la boo jógee ci taxaw dem ci rukon farata la, nga am juróom-ñett.
Nga jóge ci rukon taxawaat farata la, muy juróom-ñeent. Jóge ci taxawaat dem sujjóot farata la, muy juróom-ñeent. Jóge ci sujjóot toog ba ne dégg farata la, muy 10 su ma juumul wala juróom-ñeent. Jóge waat foofu sujjóotaat farata la. Léegi boo paree ci loolu, kon farata yi daan na mat ci loolu noonu ci jëf-jëf. Léegi nag mu des ki nga xam ne day roy imaamam. Kon 10 yaa ngi noonu. Ñu ñëw na ci ki nga xam ne day roy imaam. Ki roy imaam daa war a roy imaam, waru koo jiitu. Imaam nangul maase, nangul nga mag ko. Imaam moom rakk rek la nangu, da ngay doon rakkam ci julli, da lay jiitu nga def, nga topp ci moom. Kon loolu fa farata la. Foo toll tamit, cër boo toll ni ne tekk ba yëg ne def nga ko as diir, farata la. Loolu waxoon na ko, muy 12 wala 13. 14eel ba di ne jub kocc. Boo taxawee ne jub kocc, soo toogee ne jub kocc, yooyu farata la. Soo ko boolee loolu lu tënk bu gàtt, loolu lépp mooy doon 15 yi nga xam ne moom lañ solution bi tuddal foofu. Kon li ci jub suñu borom la bàyyee ko, lu ci doon noonu yàlla nañu ko yàlla jégal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.